Représenté cité Sidath ak Baye Niass. Fan yëpp waa mairie bi ñu ngi ñëw fii, fan yëpp waa mairie bi ñu ngi ñëw fii di saboté, ñu leen di graissé ay xaalis ñuy saboté. Parce que lii ñu def nii démb, gis naa fi dama mujj xuloog agent mairie bi démb, parce que ñu dem di barrer voie publique. Mu ngi nii, dañ ko jël def ko ay garawaay, def ci ay béton, barrer voie publique bi pour bloquer ndox bi bu mu dugg biir Baye Niass. Léegi Baye Niass yëpp mu ngi nii ci ay coono lañ nekk, dafa nar a inondé, ci ay coono la nekk, parce que ñu ngi fii liggéeyuñ fi dara, mairie bi dara la fi liggéeyu.
Lii yàq mbedd bi, yàq nañ fi yëpp.
Yàq na mbedd bi.
Waaw, ñun ñoo leen dàq instant bi. Abdou Karim la ñu wax.
Abdou Karim la ñu wax.
Yëpp.
Bu ñu nañu duulu fële, ñun Abdou Karim lañu wax, dañ xaar ba élection yi.
Waaw, élection, waaw, médecin après la mort, kenn déggu leen. Oto yaa ngi nii, kenn mënul dem, duñ fi yokkaat ndox. Gis ngeen, gis ngeen, yàq nañu fii yëpp, yëpp la ñu yàq, ñëpp génn. Gis ngeen waa koñ bi ñëpp génn, dàq leen.
Ndox bi bu mu dugg biir Baye Niass. Léegi Baye Niass yëpp mu ngi nii ci ay coono la nekk, dafa nar a inondé, ci ay coono la nekk, parce que ñu ngi fii liggéeyuñ fi dara, maire bi dara la fi liggéeyul fii nii. Moom ñun ñëpp xam nañ ne Abdou Karim Sall moo nekk ci yoon bi. Loolu moo tax ñoom ñu ñëw di def concurrence, parce que ñun ak ñoom fii dafa metti. Démb dañ fi am ay problème bañ ne dañuy dem gendarmerie. Ñun ak ñoom fii démb dafa metti trop, parce que dañ gis lu ministre bi lu baax li muy def, te moom rek lañ yéene commune bi, te moo war a gérer commune bi. Actuellement ñun jeune Grand Mbao, jeune Sidath, jeune Baye Niass, ñun ñëpp ak Baobab, ñun ñëpp fas yéene nañ jàppale Abdou Karim Sall. Ci loolu lañ taxaw. Te démb loolu laa leen ko wax ba mu dégg ko, ba ñuy menacé lu ne ñu ngi koy wax démb, lu ne andi nañ fi ay nervi sax démb di wax, mais ñun faale wuñu loolu. Fu mu ne ni ñun dañuy taxaw pour jàppale Abdou Karim Sall, loolu moom mooy suñu logique.